Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Mbaa yéen a ngi am tawféex, mbaa yéen a ngi si jàmm? Ah, en tout cas maa ngi leen di ñaanal jàmm, maa leen ñaanal wér-gu-yaram, maa leen di ñaanal gudd fan, te maa leen ñaanal aussi tamit Yàlla setal sellal xel yi, parce que loolu mooy nit. Loolu bu dañee si nit rek, amatul benn sens nit ki di exister, maanaam du bokkati si li nga xam ni moom moo di société bi, parce que du topp si rang wu jub bi quoi. Mais man nag maa ngi cool, maa ngi sant Yàlla, maa ngi carré comme gars yi ni ñu ma koy waxee chaque fois. Ma ñëw waxtaan ak yéen si benn thème tey. Thème bi day nekk si li nga xam moom moo di wàllum diffamation. Lan mooy diffamation? Diffamation mooy exemple bu ndaw laa nga tam benn famille dëmm. Boo leen tamee dëmm, nit ñi, dëgg la wala dëgg, nit ñi perception bi ñuy am si famille boobu noonu, le fait que gars yi après ñu imaginer famille boobu, le fait que après gars yi ñuy song famille boobu noonu, le fait que aussi tamit gars yi di attaquer famille boobu noonu, loolu la ñuy woowee benn xeetu diffamation. De ce fait, tey jii nii dama leen di bàyyil benn vidéo boo xam ne seetaan naa ko Walfadjri, vidéo boo xam ne c'était très important, vidéo boo xam ne amoon na solo lool lool, pertinence génn na fa pour ngeen gën a mën a comprendre, vu que ni si baatu wolof lañ ko defee, ngeen gën a mën a comprendre lan mooy diffamation. Seetaan leen extrait bi.
Diffamation nag, bu ñu koy waxtaanee, bu ma ko doon tënk ci benn tënk rek, mooy yàq deru nit wala tuumaal nit. Loolu mooy diffamation. Bokk na ci délit yi nga xamante ne mën nañ ko jàppee délit, parce que dafa am Sénégal catégorie d'infraction, dafa am contravention, am délit, am crime. Ñett yooyu bokkul. Contravention mooy yi nga xamante ne boo ko defee alamaan lañ lay fayloo, wala bu ñu lay tëj kaso mënta weesu weer. Délit nag mooy li nga xam ni yoon da koy tere te daan bi mënta weesu 10 at. Loolu mooy délit, mooy peine maximale bi 10 ans la.
10 ans la.
Crime nag mooy boo xamante ne moom 10 ans la commencé jëm ba giiru dund. Donc diffamation délit la. Donc code pénal expliqué na lan mooy diffamation. Bi mu koy expliqué, leeral bi mu ci njëkk a def mooy lépp loo xamante ne allégation la, maanaam kaddu wala bind wala wax loo xamante ni dafa yàq deru nit ki, boo xamante ne dafa atteindre honorabilité wala considération nit ki, mooy exactement terme yi nga xamante ne article 258 code pénal utilisé na ko. Donc bépp kaddu wala bind wala jëfin boo xamante ne dafa jëm ci tuumaal nit wala yàq deru nit, day dugg ci cadre diffamation. Moo xam da nga jiiñ nit ki dëmm, taxaw sax ne nit dëmm la, loolu diffamation la. Bu ñu demee ci yoon, mën na la porter plainte pour que ñu diffamer la. Loolu tamit, loolu day dugg ci cadre boobu noonu.
Mais Mbaye Pape, bala ngay romb foofu, pour nga diffamer nit ki dafay jaadu nga tudd turam ne diw, soog a teg li ngay teg ci moom pour nga diffamer ko, wala soo tuddul turam dendale ko ak li ngay wax, lan la ci?
Loolu loi bi prévoir na ko, parce que am na ñu bëri ba si ñun journaliste sax bëri na si ñun. Da ngay def say allusion ba ku ko lire day xam ne diw mi ngay waxal, mais tuddoo turam. Loi bi dafa ne bu dee da nga joxe ay mandarga yoo xam ne ba ku déglu wax ji wala ku ko lire xam ne diw la, mën nañ la cee topp pour diffamation, te buñ la toppee dañ lay daan. Donc même boo tuddul turu nit ki, bu fekkente ne da nga joxe ay signes yoo xamante ne ku dégg li nga wax wala ku lire li nga wax dina xam ne que diw mii la ñuy waxal, da ngay dugg ci cadre diffamation. Te ni nga ko mënee def ci ay nit yuy dund, nu nga ko mënee def ci nit ku dee. Ça ne veut pas dire que nit ki dundatul rek lu la neex nga teg ci ay deram. Bu fekkente ne da nga teg ci deram kàddu yu ñaaw yoo xamante ne jubloo ci lu dul yàq deru soit ay héritier wam wala ay ñim fi bàyyi, njabootam gi mu fi bàyyi également, ñooñu mën nañ la porter plainte également pour loolee nga xamante ne moom mooy diffamation. Ba tey diffamation bokk na ci, par exemple, koo xam ni yoon daf ko doon topp ba yoon setal ko, nga ëlbatiku di ko jiiñaat loolee ko doon yoppee, yoon doon toppee, mën na la topp pour diffamation. Exemple bi ma ci joxe mooy kaaw ku mel ni par exemple Awa Ndiaye nga xam ne dañ ko doon tooñee.
Ok gars yi, seetaan ngeen li nga xam ni moom moo di extrait bi. Il faut ngeen comprendre benn affaire. Sénégal, bu ñu waree joxe yenn documents yi wala bu ñu waree joxe yenn loi yi, c'est préférable ñu def ko en wolof, parce que ñu ñëpp a jàng li nga xam ni moom moo def taux bi nga xam ni ñoom ñoo jàng français biir Sénégal dafa tuuti. Kon tey jii nii loi yu bëri, mën naa ne ay sénégalais yu bëri xamuñu nu mu demee. Tant que dalul leen wala tant que dalul nit ku siiw kooku noonu, incha Allah du ci mës a xam dara, te dina def la nga xam ni moom moo di si réer, mooy maanaam def yow lu ko neex, def yëfu maa tey. Tey jii nii anarchie bu amee Sénégal mooy loi yu bëri nit ñi xamuñu ko. Ay loi yu bëri, ça devait être benn affaire boo xam ni nit ñi dañoo waroon toog si émission di ci waxtaan ak nit ñi pour nit ñi gën a mën a artu, nit ñi mën a gën a xaar seen bopp wala gën a fagaru pour bañ a def li nga xam ni moom moo di jëfit yooyu noonu. Mais malheureusement Sénégal, il faut que nit siiw, benn affaire dal ko, après ñuy doog a toog di wax si li nga xam ni moom moo di loi boobu noonu, gars yi doog commencé dem def recherche pour mën ko partager. Xam-xam dañ ko war a partager chaque moment, chaque heure.
Mais nag, comme ni ñu koy waxee, Sénégal dañoo valoriser li nga xam ni moom moo di ñaawteef, dañoo valoriser li nga xam ni moom moo di affaire yu débile. Moo tax tey jii nii loi yi sax, pour Sénégalais xam ko, c'est un problème. Mooy maanaam instruction boobu noonu, jàngale boobu noonu dafa dañ. Gannaaw ba ngeen déglee li nga xam ni moom moo di cadre général bi, ma am benn question bi nga xam ni moom laa leen posé, yéen Sénégalais yi. Li nga xam ni moom la 6000 problème ak def ak Khalifa rappeur, noonu lañ ko jàppee diffamation ngeen ko jàppee wala jàppee leen ko diffamation? Réponse yooyu noonu soxla naa ko suuf. Après man, balaa vidéo bi jeex, dinaa leen wax li nga xam ni man noonu laa ko jàppee. Tey nag dama leen indil ñaar nit yoo xam ni dañu bokk si li nga xam ni moom mooy thème bi, maanaam dañu dugg à fond si li nga xam moom mooy thème bi nga xam ni moom la ñuy indi, muy Fatoumata Ndiaye Tampico ak ki nga xam ni moom moo di Coura Macky, mooy Guro Macky xaw ma Coura Macky, mooy kii wax a gun quoi. Dañ leen invité ñoom ñaar ñëpp si même télé, maanaam même site laa koy woowee sax, muy Sénégal 7 lañ leen invité pour ñu wax si li nga xam ni moom moo di le cas de Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mais aussi tamit ñu wax si li nga xam ni moom moo di nangul wala nangul bi ñu nangulul waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais boo seetaanee li nga xam ni moom moo di émission bi du début à la fin, dafa am ay wax yoo xam ni munoo ko jàppee leneen lu dul diffamation, maanaam si bépp anam ak des futilités yoo xam ni par parloo moo waral. Mooy maanaam nit ki da nga koy topp parce que da nga far quoi. Par exemple, exemple laa lay wax. Tey jii nii Fatoumata Ndiaye Tampi, ñu ngi ko laaj ne ko tey jii nii Macky Sall bu bëggoon def yeneen mandat, est-ce que di nga si ànd? Mu ne Macky Sall, tant que mu ngi bëgg def mandat, man lu mu def dama koy nangul, que ça soit Macky mu ngi def lu baax wala deful lu baax, moom lu Macky def rek ànd na ci quoi. Kon tey jii nii Macky bu defoon lu bon, moom da koy accompagner si li nga xam ne moom moo di lu bon li. Macky su defee lu baax, moom da koy accompagner si li nga xam ne moo di baax. Moo lay waral, moo lay wan ni carrément ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw opposants yi wala li nga xam ñoom ñoo nekk si ginnaaw ñi nekk au pouvoir, da lay leen ni carrément que ni demeewuñu pour le Sénégal, mais dañuy dem seulement pour leur intérêt personnel. Liy xew Sénégal, liy dal Sénégalais yi, ñoom seen yoon nekku ci. Mu am li nga xam ni moom moo di ay propos yi nga xam ne damay commencer si ki nga xam ne moom moo di Fatoumata Coura Macky laay commencer. Coura Macky déjà dafa am benn question boo xam ne gars yi bëgg naa ngeen xool vidéo bi, ngeen wax ma kii nu mu wax, ndax am na sens wala amul sens. Su boobaa ñu mën a continuer xam ndax kii war nañ perdre beaucoup de temps chaque fois bu toogee télé nit ñi di ko déglu. Déglu leen fii extrait bii ma leen jox nii.
Wala tax ñu koy tëj?
Dañ koy tëj. Yaa ngi fàttaliku ko làmboon weenu Guinéen ba ca New York. Président la bëggoon nekk. Dafa démissionné daw. Balaa ñu ko dàq dafa démissionné. Xam na ni France tubaab du fowe viol. Tey
En fait fii mu ngi doon wax si li nga xam ne moom moo di méttitu viol ak tubaab yi nuñ dul baalee viol. Mais ce qui m'a un peu dérangé mooy maanaam explication bi nga xam ne jox na ko, c'est pas clair, parce que di nga ma mën a jàppale. Li mooy bi muy naan waa ji New York la lambee weenu ndaw si, buggoon nekk président, xam nga, mais dafa mujjee démissionné daw parce que France, bu mu nee France, ça veut dire que ni France la doon wax, toléré wul li nga xam ni moom moo di affaire de viol. Léegi man je me demande lan mooy yoonu France si nit koo xam ni biir New York mi nga xam ne ñoom yor nañ seen loi si li nga xam ne moo di viol, xam nañ lan mooy loi viol. Lan mooy yoonu France si li nga xam ne moo di nit koo xam ne dafa làmb weenu benn Guinéen biir New York, France ñëw ne moom mooy juger waajur noonu? Soit waa ji France la bëggoon nekk président, soit waa ji français la. Man j'ai pas encore compris quoi foofu noonu. Déjà ça veut dire que ni boo leen di invité nit ñuy wax, ñuy def li nga xam ne moom moo di blaterie, di wax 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 sans pour autant nit ki kër si xam-xam. Man j'ai regardé 34 minutes de vidéo, amul benn moment boo xam ni këyir naa ci xam-xam. Amul benn moment boo xam ni ndaw si wax na ma loo xam ni xam-xam la, lu dul li nga xam ni moom moo di des diffamation. Léegi nag si diffamation boobu la ñuy ñëw.
Borom laa koy waxal, ay naa fekk yu sol mbubu jullit, seen xol jullit new ci, ay kacapaan lañu. Pourtant ñoom ñooñu am nañu ciy naan.
Wóor na.
Waaw.
Comme kan ci ñoom?
Barki démb lañ ma déglul seeni audio.
Kan mooy naan ci ñoom?
Non, bari na ci ñoom.
Comme kan li ma?
Am na ñu ci nekk faru góor jigéen.
Ñoom waa Ànd Sàmm ah.
Parce que dañ leen doon violé ba nekkee xale.
Si diffamation mu ngi naan waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañu nekk ay nit yoo xam ni si ñoom am na ñoo xam ni dañ leen doon tëddee bañ nekkee xale, ñoom ñooy faru góor jigéen ñi. Léegi nag bu fekkee diffamation mooy nit koo xam ne dafa waxal nit loo xam ni mën na yàq crédibilité am, mën na tax nit ñi respect bi ñu amoon amuñu ko si moom, te kooku noonu am na droit porter plainte. Yenn moment yi ni man su ma déggee la première chose bi nga xam ne moom lay def, en tout cas man Wes Show, mooy dem porter plainte nit kooku noonu pour mu wax ma Fan la fekkee man bi ma nekkee xale, ah, ñu tëddee ma wala ñu bañ ma tëddee? Loolu benn la si diffamation yi. Beneen affaire bi nga xam ni moom laay wax ci Coura Macky mooy Sénégal dañu jàpp ni Bronx nañu war a nekk quoi, wala Queens wala Harlem quoi. Tey jii nii pistolet ku nekk mën nga ko yor quoi, à ta faveur quoi. L'essentiel nga nekk si li nga xam ne moom moo di parti au pouvoir. Tey jii nii boo nekkee xaritu Antoine Félix Diome, mën nga yor pistolet quoi, l'essentiel bu ko génnee quoi. Léegi ñoom loolu lañ bëgg a def, te li mu def noonu, noonu ñuy defee transition. Ma commencé ko si ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye Tampi moom tam neen dafa yor gun quoi, parce que mu ngi pare xaar gars yi rey ko, comme si que ni y a des gens qui s'intéressent à elle quoi. Gars yi xooluñu la. Loolu des fois sénégalais yi, man je crois que dañuy jouer film seen bopp quoi. Yow li ngay def nii, yow yaa nekk di def lépp sa yow, benn film nga nekk di jouer nii te kenn xoolu la. Déjà benn ñaar nga dugg si li nga xam ne moom moo di des propos diffamatoires yoo xam ne dafa extraordinaire quoi. Te li ma si gën a métti mooy cette fille, elle croit d'être plus intelligent di ñëpp. Mooy maanaam tey jii yaa ngi toog nga ne justice mayu la nga génne ay preuves yi nga xam ni gis nga carrément le gars Ousmane Sonko nu, comme ni nga ko waxee, affaire bi di lang, yow gis nga ko, nga yor ko, nga ne justice mayu la parce que affaire bi si loxo yoon la nekk, mayu la nga wone preuve yi. Mais nag kon justice may na la foo toog di ubbi sa gémmiñ bi di kàppar ñi di wax li nga xam ni dalay leer ni sa bopp yow mii nii du dëgg quoi. Dalay leer ne ay kàcc kese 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 la. En fait yow nga yor, sénégalais ñun xam nañ sénégalais nu mu mel quoi. Nga yor li nga xam ne moom moo di benn affaire boo xam ne mën na setal Adji Sarr, justice ou pas justice laa la wax de, mën na setal Adji Sarr. Gis nga ni carrément le waay, le gars il est nu, lépp di feeñ, xam nga, gis nga lépp, yow nga yor ko, ngay nekk fii naan ay justice moo ko téye. Mais boo toogee télé boo nekk di ci wax quoi. Bu fekkee affaire bi si justice la nekk, bi nga xam ne yàgg naa ko wax sénégalais yi ni ñaari nit ak Yàlla ñoo ko fekkee, te dafa nekk benn affaire bu ñuy woowee parole diw contre parole kële, kii bu waxee lii, kii wax la ala kulli ali, tant que amuñu benn genre affaire boo xam ni maanaam c'est concret, vidéo bu leer, maanaam audio yu leer, wax yu leer, wax ma la audio yu ñuy trafiqué wala vidéo yu ñuy trafiqué, mais loo xam ni gars yi dañuy xam ni carrément ni lii moo am. Tey ci nii amul lenn, amul lenn loo xam ni mën nañ fi toog di ko wax quoi. Surtout ñi nga xam ni ñoom dañuy jàppee affaire bi benn genre game, Macky laa nekk, kee Pastef la nekk, nañuy échangeante quoi, nañuy sànnante ay pic quoi. Léegi man diffamation boobu noonu tamit, sénégalais yi ma posé waat leen beneen question: diffamation si politique, c'est valable ou c'est pas valable? Parce que ndaw si li mu wax naan ñaari ndaw si lu ñu wax du début à la fin dafa nekk loo xam ni c'est vraiment catastrophique quoi. Léegi nag troisième point bi nga xam ni moo leen waxoon comme vidéo bi moo defoon, moo leen war a may ngeen moytu ndaw si. Ndaw si moo fi tëjoon koo xam ni jëlaat ko teg ko ci wetam. Waaw, ndaw si moo fi jàpp ni tëj ko, jëlaat waajoon teg ko si wetam, def ko gaañ. Dernier point bi nga xam ne nag moom laa bëgg a ñëwee, ma tëj ki nga xam ne moom moo di émission boobu noonu, parce que tamit gars yi bëggoon naa leen indil, j'ai beau entendu, seetaan naa émission bi, wax dëgg fa Yàlla gisuma si xam-xam bu bëri, mais dafa am ay points yoo xam ne fallait que ma illustrer leen pour wax leen ni ñii ñëwuñu pour Sénégal, ñii liggéeyuñu pour Fuuta, ñii liggéeyuñu pour lenn. Ñii li ñuy wut mooy nit ñi di leen déglu, ñuy jël xaalis di ko def seen poche, parce que ñu ngi dem di défendre. Ñii lañuy wooye les personnes yoo xam ne incompétent, amuñu xel, amuñu dara. Moo tax lépp lu ñu wax xam-xam du ci génn, parce que maa ngi seetaan benn émission boo xam ne 54 minutes dégguma ci xam-xam, seetaan benn émission boo xam ne 34 minutes dégguma ci xam-xam. Man je comprends pas nit ñi naka la ñuy nekkee ay gaaynu Antoine Félix Diome wala naka la ñuy nekkee ay gaaynu Macky Sall, ñi nga xam ne ndeysaan ñoom ñoo yor suñu pouvoir bi quoi. Lii mooy li nga xam ne moom moo di problème. Léegi nag bu affaire bi nii jeexee, ngeen dégg ni yaaw maanaam émission bi du début à la fin ay affaires yu diffamatoire rek moo fa nekk, diffamation rek moo fa nekk. Léegi bu fekkee loolu am na, Khalifa rappeur ak 6000 problème bi ñu tëj ndax diffamation, ñii tam waruñu dem prison? Ñii bu ñu leen porter plainte jarul ñu dem prison? Wala dafa am ñi nga xam ni ñooñu la ñuy tëj ak ñi nga xam ne duñ leen tëj? Wala dafa am ñoo xam ni ñoom mën nañu diffamer nit ñi, ñee du ñu mën a diffamer nit ñi? Loi wu Sénégal des fois dama jàkk ni dafa weng quoi. Maanaam weng boobu noonu mooy nooy langaamoo boo nekk si kaw, ñeneen ñi nga xam dañuy daanu, dañuy tëmb si prison, ñi nga xam ne langaamu nañu parce que am nañu background du ñu daanu quoi. Lii mooy problème. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon li nga xam ni moom moo di vidéo bi. J'espère que ni comprendre ngeen un peu lan mooy diffamation. Képp koo xam ni xamoo ko woon, moytul, xoolal nooy waxee, xoolal nooy communiquer, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, Khalifa rappeur ak 6000 problème ñoom ñoo fauté, Te tey jii nii yoon nu mu dalee seen kaw, c'est normal, mais tamit yoon nu mu dalee seen kaw noonu la war a dalee aussi tamit ñaari peegar yi, noonu la war a dalee ñaari panthères yi, noonu la war a dalee ñaari xawma sanglier ak xawma nu ma leen di woowee. Lii moo fi xewoon gaay, lii moo fi nekkoon, lii laa fi amoon. King West la woon ak yéen. Wasalaam.
Ko bari rek la nga demee may tokk ni li du misaal misaal ma ko ñafaat mu leer. Bicaas bicaas du ma la calculer, damay guitare guitare dëkkal bisaab di fen xam nañ ko fan sa gaay tëggal sa taati.
Tey dina mel ni talaatay ndeer. Wow ni nga nekk képp ku pare pour dugg sama territoire, assumé nday guerre, du ma maye dara ni ku jal ay.